Jërëjëf mbokk yi ñuy teewlu ci Kaolack Info TV, di leen nuyu bu baax, di leen wax ngeen dal jàmm, comme ni ñu koy defee rek ci chaque jour wala rek ni ñu koy defee chaque semaine, di am benn invité boo xam ne dañ koy amal indi fii ci plateau bi nga xamante ni ñu ngi ko dippee Birane Niass, ngir daal di waxtaanee li nga xamante ni sax moom moo di actualité bu gën a fës ci diwaanu Sénégal, rawatina fi nga xamante ne moo di ci dëkkub Mbossé Kumba jigéen bi di diwaanu Kaolack Ndangaan. Tey nag ñu daal ci am benn journaliste, nekk tamit analyste politique. Ci kanam tuuti sax dinañ ko jox kàddu gi mu daal di présenté wu, waaye laataa loolu dama ci fegg ak tey émission bi ak sama benn consoeur muy wuyoo ci turu Fatou Kiné. Fatou Kiné, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau bi.
Di la fay bu baax, Fallou Galass Sylla, kontaan bu baax teew ci émission bi.
Jërëjëf Fatou Kiné, mu mel ne moom laa fas yéene tey daal di bokk ak émission bi. Ñu fas yéene nag laaj ak tontu jëm suñu digg ak ki nga xam ne moo di suñu invité, ñu koy wooyee Sidy Djiby Ndaw, nekk journaliste analyste politique. Sidy, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau bu Kaolack Info.
Merci beaucoup Fallou, ñu ngi leen di remercier ci invitation bi, di la nuyu, di nuyu sa consoeur Fatou Kiné, di leen remercier ak seen techniciens yi ci invitation bi.
Jërëjëf, comme ni ñu ko waxee sànq, dañuy tàmbalee rek ak li nga xam ne moo di suñuy question, jëmale ko ci orienté ko ci wàllum politique. Kaolack Ndangaan daal di am maire bu yees muy Serigne Mboup. D'abord, nan nga gisee fal bi nga xamante ni fal nañu ko, koo xamante ni ñu ngi ko gën a xam ci muy yëngu ci wàllum opérateur économique?
Waaw, moi je pense que damay commencer par féliciter ko moom mi nga xamante ne moom la Kaolack waay choisir, muy Serigne Mboup, di remercier équipe bi bi mu àndaloon ci liggéey bi yëpp, di leen féliciter, je veux dire, di wax par rapport à son élection que c'est un challenge, hein. Moi je pense que c'est un pari risqué, parce que on le sait tous, Serigne Mboup opérateur économique la, capitaine d'industrie la. Mais réussir dans les affaires ne veut pas forcément dire réussir dans la gestion des affaires publiques, si on peut le dire ainsi. Donc je dis que pari risqué la parce que mën na am fee dox na, fii bañ a dox, mais ku xam Serigne Mboup aussi xam ne liggéeykat la. Je pense que liggéey bi nga xamante ne jot na ko def dans le secteur privé en tant que capitaine d'industrie, su continuer ci loolu et puis mu nangu aussi jox nopp ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko wër et puis ñi nga xamante ne ni xam nañu, parce que le problème au Sénégal, c'est aussi ça, nit ñi duñu déglu ñi xam trop. Donc soo ñëwee ak Kaolack, secteur boo jël am na ay nit yu ko xam, yu ko maîtriser. Soo bëggee def benn affaire, soo bu nekkee maire nga bëgg réussir dëgg-dëgg, da nga leen di jox nopp, da nga leen di déglu pour que ñu mën la jàppale. Donc daal vraiment lu ma ci mën a wax mooy am nañ ci yaakaar, mais du yomb. Am nañ ci yaakaar ci moom, mais du yomb. Am nañ ci yaakaar parce que am na fu mu wane boppam. Du yomb parce que nag politique ak privé, secteur privé, le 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 l'affaire, les affaires publiques et le secteur privé du la même chose quoi.
Waaw, comme ni nga ko waxee, risque la. Tey mu nekk tamit loo xamante ne nii Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni sax mën nañu wax ne bokkoon na ci favori yi, ñu perte ko. Donc est-ce que nekkul tey loo xamante ni signal la jëm ci tamit élection législative yi ñu jëm?
Élection yi ñu génn moom ni, moi je pense que analyse bi nga xamante ne mooy dëgg dëgg mooy que ne ñu bëri ñu ngi wax ne fii la métti fii, mais élection yi bu ñu xoolee analyser ko au fond, dañuy xam ne les Sénégalais dañu sanctionné Macky Sall. En réalité sanctionné wuñu Mariama Sarr, sanctionné wuñu Abdoulaye Diouf Sarr et cetera. Ñu bëri dañu am ay déception depuis bi ñu jógee ci li nga xamante mooy élection présidentielle yu 2019 bi, parce que Macky Sall dafa wër le Sénégal, mu def ay promesses yu bëri. Ci même temps boobu noonu opposition am doon wax sénégalais yi na leen kii bu ngeen ko falee lii day am yu bëri. Nag bi Macky Sall faloo ba pare, ñu gis ne am na, ñu gis ay prix yu yokk, difficulté population bi di yokk, ñu gis ñuy inaugurer ay infrastructures de vraiment de prestige. Je dois le dire, stade lu baax la, mais stade, comme ni ko kenn waxee, stade du créer emploi. Et est-ce que ci boobu temps jëloon xaalis boobu def ko ci xëyu ndaw ñi, ñu continuer di football ci stade yi nga xam ne jot nañ leen am, est-ce que gënul woon loolu aussi? Man du man maa koy, man maay décider lan la ñuy def, mais li nga xamante ne gëm naa ko ba gëm ko mooy sénégalais yi Macky Sall la ñu mere. Loolu moo tax ñu si bëri boo xoolee woote lu ñu ñi nga xam ne ñooy candidat yi nga xam ne dañu jàpp ne ñii ñooy candidat Macky Sall, woote lu ñu leen. Parce que Kaolack par exemple, bu ñu jëlee kaw Kaolack, Kaolack dafa am particularité. Sine ak Saloum dañu am benn particularité boo xamante ne depuis presque toujours mosuñu wooteel opposition. Serigne Mboup, il faut le dire, quelque part ñenn ñi ngi doon wax ne sax moom en réalité ci camp pouvoir bi la bokk, mais voilà, mais loolu suñ ko waxee aussi.
Taxul moom mu demee bannière APR wala bannière Benno Bokk Yaakaar. Du coup dina xaw a démarqué wu un peu ci li nga xamante ne moom mooy nguur gi. Alors que cap candidat bi nga xam ne moo ci desoon, muy Rahma, moom ñëpp xam nañ ne kii candidat Macky Sall la. Loolu moom kenn laam-laamewu ko. Donc su fekkee da nga ñëw ci dëkk boo xamante ne toujours dañ daan woteel nguur, ñu dem ba ñëw tey ñoom ñëpp presque wooteeluñu nguur, ñu perte département bi, perte commune bi, je pense que foofu liñ ci war a jàngatee dëgg-dëgg mooy changement mën na am. Changement boobu nag mën na continuer ba ci élection législative yi, parce que ñaari élection yi, boo xoolee, 3 weer xaw ma moo tax seen diggante soriantewul, donc mën na ci participer. Je pense bien que APR, Benno Bokk Yaakaar, am na liggéey bu am solo bu ñu war a def fii ci Kaolack, ci muy Kaolack, muy yeneen dëkk yi nga xam ne mooy wër Kaolack, bu ñu demee ba Kaffrine, Koungheul, parce que boo xoolee Saalum, dëkk yu bëri, comme je dis, dañ daan woteel nguur, tey dëkk yu bëri perte nañ ko. Loolu nag suñ ci jugul, surtout les grandes villes, suñ ci jugul, changement mbetteel, xaw ma nu koy waxee, yuuxu mën na jug ko fu ñu ko foogee.
Ni ñu ko waxee rek, Fatou Kiné, mën nga intervenir à n'importe quel moment. Ah. Gis nañ président Macky Sall mi ngi diwaanu Kaolack, ñëwoon na Kaolack, dem na sax sànq mu recevoir yenn ci ay leaders, waaye li ñu jot a for foofu ci yenn info, nee nañ chargé na leen, ndax ñoom ñu ci bëree bëri gis nañ xiiroo beeg ŋaayoo bi nga xamante ne nii amoon na seen diggante. Est-ce que loolu tamit nekkul loo xam ne war na leen a handicapé ci législative yi ñu jëm?
Je pense que Macky Sall moom, le président Macky Sall, mënul woon ñàkk def loolu. Boo yoree njaboot, nga bàyyi leen ci kër, nga tukki, njaboot googu nekk ci kër gi di chamayewu ba toj télé yi, daaneel ventilo yeeg yooyu noonu, et cetera, jaxase kër gi. Soo ñëwee vraiment doo oo ku nekk di ko jox sérité. Li ngay def mooy ku nekk di nga ko yuuxu, ku nekk di nga ko recadrer pour que lu mel noonu bañ a am. Loolu rek moom moo xew Kaolack. Macky Sall daf leen bàyyi woon fii pour que ñoom ñu def le travail qu'il faut pour gagner. Gis nañ ne ici maanaam parvenir ñu ci, réussir ñu loolu nga xam ne mooy mission bi. Suñu xoolee nag Kaolack, nga xamante ne ñaata leader ñoo fi nekk, ñaata responsable yoo xamante ne am nañu dara ci état ñoo fi nekk, parce que nag Sénégal noonu lay doxee. Sénégal noonu lay doxee. Sénégal ni muy doxee mooy su ñuy fal ay ministre, dañuy def de sorte que Kaolack am, Thiès am, Saint-Louis am, Ziguinchor am. Yi am na yeneen dëkk yoo xamante ne du demeewul noonu. Suñ demee dans les pays scandinaves, dañuy xool dañuy am xam-xam ñu jox leen. Bu ñi am xam-xam yi bu ñu dëkkee Thiès, ñu jox waa Thiès yi. Donc Sénégal noonu lay doxee. Donc suñu jëmee Kaolack, ñu am autant de responsables qui ont des nominations, suñu ñëwee ci élection bu mel nii mënuñu ko gagner, vraiment am na Macky Sall war na mën a am lu ko naqari. Maintenant, le fait que mu woo leen, man ci samay information xam naa ne ñi nga wax Kaolack, mais du woon Kaolack kese. Kaffrine ñi nga fa woon, Koungheul ñi nga fa woon, zone centre bi yëpp daana ñi nga fa woon. Bërki démb, vendredi je veux dire, mi ngi woon Tamba def la même chose li nga xamante ne def na Kaolack. C'est pour dire que Macky Sall ci boppam xam na ne élection yi nii moom ci boppam, su fekkee même mi ngi, bu fekkee yuuxu ne gagné na ko, su fekkee gagné na ko aussi, xam na ne ni mu ko gagné rafetul.
D'accord, monsieur Ndaw, man ci foofu laay intervenir ci politique bi, parce que naatable wuñ ne Mimi Touré moom la Macky Sall jël ko teg ko ci boppu pour parrainage. Yow, ban jàngat nga ci am malgré défaite yi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar amoon na ko ci local yi?
Xam nga Aminata Touré dafa am lu rare ci APR. Li mu ci am lu rare mooy APR dafa amul ay lu ñuy wax des personnalités de consensus. Amul ñoo xamante ne APR soo ne diw rek ñëpp d'accord. APR loolu amu fa. APR toujours boo ne diw, am na ñu d'accord, am na ñu d'accordut. Mimi Touré, luñ ko mën a waxal, am nañ ne rarement ngay gis ay nit ñoo xamante ne dañuy taxaw ne diw moom, non non non, nekkoon na fi ministre de la justice, nekkoon na fi premier ministre, nekkoon na fi président d'institution. Je pense aussi que ci culture, ci jaar-jaaram, bëriwul ñi nga xamante ne au niveau de l'APR am nañu loolu noonu. Donc politiquement parlant, dafa am légitimité pour li ñu nommé ko. Bu dul dara aussi, mooy ñi nga xamante ne ñu bëri Sénégal, ñi nga xamante ne bëgg nañ ko, ñu ngi doon laaj kañ lay ndaw si di ñëwaat aux affaires. Am na ñuy dem ba wax ne est-ce que sax Macky poste premier ministre bi nga xamante ne moom lay waaj indi, est-ce que du ko jox? Parce que comme nu ma la ko waxee, problème am na dëgg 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 ci leadership au niveau de l'APR. Boo génnee Macky Sall, kan nga ciy teg? Xel yi dafay séddoo, ñenn ñi ne Mimi Touré, ñenn ñi ne Amadou Ba. Loo ci mënti dégg, soxna si, soxna Mimi Touré am na cër ci APR boo xamante ne permettre na ko mu am.
Nomination bi, et je pense que mérité na ko, voilà.
Justement, ñu jëm sax si li nga xamante ne moom moo di remaniement boobu nga xam ne ñu ngi ko woon xaar boobu ba léegi. Est-ce que nekkul tamit loo xamante nii mën nañ koo xaarandi après élection législative yi? Parce que jamono ji, est-ce que nekkul risque Macky Sall daal di remanier, def remaniement ci nga xam ne li ci des bëreetul, ñu dem ci législative?
Xam nga Macky Sall dafa am benn force bu mu am ci leader politique, mooy Macky Sall lu muy def rarement la ko nit di xam. Souvent da ngay dafa am benn waaye bu ma doon dégg mu wax mu ne Abdoulaye Wade da daan clignoter à gauche, jàdd à droite, mu ne Macky Sall moom du sax clignoter. Quelque part c'est vrai, Macky Sall day xëy rek def benn affaire. Xam nga, bi ñu jugee ci élection législative yi, ñëpp dañ ne woon non, bi mu indaatee poste premier ministre bi, dañ ne woon dana ko nommé, mu ne non, gisul intérêt wu di ko nommé te ñuy jëm ci ay élection locale, nañ bàyyi ba élection locale yi jeex. Élection locale yi jeex na, depuis lors gisuñu mu nommé, mu def dara. D'autant plus que foofu nag, li nga xamante ne mooy sama xalaat bu gàtt mooy ni élection yi demee moo tax nomination amul. Nii nga xamante élection yi noonu la demee moo tax, maanaam lajj bi ñu ci lajji moo tax mënul woon a nommé waat premier ministre. Je pense que loolu moo tax mu bàyyi affaire yi dem. Ñu ngi jëm ci ay législatives. Est-ce que dafay nekk ci logique bu mu nekkoon avant les locales pour dire que mënuma nommer un premier ministre à 2 mois des législatives? Loolu aussi mën nañ ci bàyyi xel, d'autant plus que am na ay informations yuy wax sax ne Macky Sall li mu bëggoon dëgg-dëgg mooy un premier ministre venant de l'opposition. Loolu information la, ndax dëgg la, munuñ ci certifier, mais xam nañ ne am na information bu mel noonu bu doon dox ci réew mi boo xam ne ñun parvenir nañu, voilà.
Jàppoo aussi ne malgré Sénégalais yi ni ñu bañee woon Macky Sall ak inauguration yi nga xamante ni amal na ko ci weer yi ñu génn, est-ce que duggaatut ci xolu Sénégalais yi ba nga xam ne législatif yi dina ko gagné, mais bala nga xam ne du mel ni comme élection yi passé?
Personnellement, man li ma gëm mooy xale yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci inauguration ñu ba pale, loolu bëgg réew sa réew aussi da koy def. Donc am na benn euphorie boo xam ne victoire Lions yi créé na ko. Mais li ma gëm ba gëm ko mooy xale yi nga xam ne ñoo nekkoon stade, xale yi, même xale yooyu ñoo wàccoon ci mbedd mi en mars dernier, en mars 2021. Li ma bëgg wax foofu mooy président Macky Sall, li mu war a xam mooy que jeunesse sénégalaise bi, li muy xaar ci moom lenn rek la, mooy que ne mu wax leen lan mooy seen ëllëg. Et wax leen lan mooy seen ëllëg boobu, ci benn point lay commencer, mooy mu wax leen ndax moom dafay nekk candidat wala du nekk candidat. Parce que moi je pense, et ça m'engage, je pense que c'est pas respectueux nga jiite ay nit, ngeen dem ba ci digg àll bi, ngeen nga taxaw naan leen xaw ma ndax damay dëpp wala damay continuer. Ay nit bu ñu toppee sa ginnaaw, bu ngeen demee ci yoon bi dafay toll foo xam da nga leen di wax. C'est pas respectueux pour le peuple, mais c'est non plus pas respectueux pour ñi nga xamante ne ñoom la àndal, parce que dafa ànd ak ay nit, ñoom ñu bàyyi seen lépp topp ko. Ñooñu dañoo am ay ambition. Bu fekkee moom jeexal na, bu fekkee jàpp na ne jeexal na, mooy li ma jàpp personnellement mooy que ne am na ñaari mandat am, pare na ci. Keneen ku fi ñëw am ñaari mandat aussi da nga ciy pare. Man mënuma transiger ci loolu. Donc bu fekkee ne moom xam na ne jeexal na, dafa war a organiser li nga xamante ne mooy succession au niveau de son parti. Bu boobaa Sénégalais yi dinañ xam ku ci nekk, carte bi dafay leer, comme on dit. Et bu boobaa jeunesse bi aussi dinañ xam ne seen avenir am na fu mu nekk. Dinañ xam ne vraiment après 2000, c'est-à-dire soo demee ba war a kase, da nga naan non, nañ xaar ba 2024. Bu boobaa diw ak diw dinañ élection dina am, président bu ko ci néeg na. Mais su fekkee dara leerul ci bopp nit yi, nit yi aussi du ñu xam fu ñuy taxaw. Loolu dafay indi su mbaxloo, comme ni ñu koy waxee, loolu lu nekk xaj na ci.
Voilà, wax nga ko sànq, mu mel ne wax nga ne ay ndaw ñi ngi doon ñi nga xam ne ñoom ñoo génnoon bokk ci mois de mars bi, ñoom ñoo dem fële ca fa nga xamante ni moom moo di ca stade ba. Ndaw yooyu, justement un an après bi nga xamante ni émeutes yi am na ci ba lu tolloog 13 daal ci ñàkk seen bakkan. Gannaaw événement yooyu, gis nga ren bi amee un an ak lu teg, ki nga xam ne moo di Adji Sarr génn na, Ousmane Sarr tamit daal di génn. Ñaari sorties yooyu, nan nga ko jàngatee?
Waaw, man je pense que logique la. Adji Sarr mi ki nga xam ne mooy Adji Sarr moom, sorteem mën nañ ko analyser ci benn angle. Mooy kan moo nekk ci ginnaaw Adji Sarr boo am doole bi mu am ba am relationnel pour que tout ce qui est média française, yu média yu ngand, muy RFI, muy Le Monde, muy Jeune Afrique, parce que Jeune Afrique, il faut le dire, ñu bëri dañuy dégg Jeune Afrique, yaakaar ne seen Afrique la nekk. Jeune Afrique France la nekk, Paris la nekk, c'est une société française. Donc médias yooyu yëpp, naka la Adji Sarr mën a amee relationnel pour ñu ñëw? Loolu mooy question bi ñu posé. Et je dois le préciser, moi j'ai pas de problème avec ce que ñooñu interview Adji Sarr, parce que droit am la. Et am na ñu ma dégg sax ma def benn ma dox ci kaw sujet bi pour dire Ousmane Sonko, dégg naa ko mu naan du waxati ak média yooyu. Mais moi je suis pas d'accord. Médias yi ñoom, ils ont leur liberté de parler à qui ils veulent, à qui ils veulent. Donc su fekkee ne ñoom jàpp nañu ne Adji Sarr dañoo war a wax ak moom parce que am na lu xew, donc moi je ne vois pas de problème là-dessus. Lenn daal xam naa ko, mooy ko ci waxam am na lu ma ci jaaxal, mooy que ne boo dégloo interview Adji Sarr, dafay wax ne moom mi ngi bëgg na woon na xaru ay plusieurs fois. Et loolu c'est très dangereux pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yor, parce que Adji Sarr aussi, il faut le dire, nekku ci famille am. Ñun ñëpp dañu am famille, suñ famille yi ñoo ñu yor wala ñun ñoo yor suñu famille, ça dépend de position bi ngay nekkee. Adji Sarr sénégalaise la, mais nekkul ci famille am. Ñan ñoo ko yor? État moo ko yor en réalité, parce que police moo koy garder. Su la police di garder nag, état, responsabilité état engagé wu ngay taxaw ci interview nga naan bëggoon nga xaru plusieurs fois. Je pense que foofu nit ñi am tuuti xel am dina seen xel dina xaw a ñaaw ci loolu. Ba tax na daal loolu jaaxal na ma trop, ba tax na ñi ngi maa ngi saluer li nga xamante ne mooy sortie Baye Mbaye Niass MC mi ngeen mi wax ñi nga xamante ne ñooy Adji Sarr ñu delloo ko ay mbokkam. Moi je pense que bu fekkee bëgg nañ seen affaire la ñu tiré ko au clair, et surtout que ñaari parti yëpp loolu la ñu wax, nañu jël ki nga xamante ne mooy Adji Sarr ñu jox ko ay mbokkam. Suñ ko joxee ay mbokkam, même bu fekkee day ànd ak protection policière, parce que sa sécurité, il faut le dire, elle est menacée. Ça aussi il faut avoir le courage de le dire. Ñu ngi koy saaga fu nekk et je pense que rafetut. Sénégalaise la, jiiñ na nit ne am na lu mu ko def. Réew mi su fi loolu amee, justice moo koy tranché. Ku nekk nag mën nga ci am position, personnellement am naa ci position, c'est pas le débat. Li nga xamante ne moom laa gëm mooy def na sortie, am na lu mu wax, am na lu mu wane. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yor nañ jël seen responsabilité, parce que ëllëg lu ci am ñoom la ñuy joxoñ. Bu ñu jëlee maintenant Ousmane Sonko, moi je pense que dafa nekk ci logique gu pas tontu Adji Sarr. Ousmane Sonko dafa nekk ci logique gu tontu la France, parce que dans sa tête, dans sa conception, ci li ma jàpp mooy France moo nekk derrière cette, bon, France jaaree ko ci Macky Sall bien sûr, ñoo nekk ci derrière cette affaire là d'interview d'Adji Sarr avec plusieurs médias français. Donc su fekkee ne moom gëm na loolu, mu taxaw def réponse, soo xoolee sax ci réponse am, li ëpp développé wul ci mbirum Adji Sarr. Donc en réalité dem na ba wax sax ne moom bu jotee nguur, langue bi nga xamante ne mooy nekk langue officielle dañ koy changer, ñu dem ci langue anglais. Loolu aussi nit ku nekk mën nga ci am position, puisque anglais actuellement mooy langue bi nga xamante ne mooy langue de travail, langue bi nit yi di utiliser au niveau international. Su fekkee bëgg nañu dem en avant aussi, est-ce que du loolu la ñu war a def? Je sais pas, ku nekk mën nga ci am position. Lu ci mën di am daal mooy il y a un an, le Sénégal avait presque basculé, le pays tàkk na, lu bëri ci ay bakkan rot fi ci benn affaire boo xamante ne affaire bu ñàkk fayda la, te ba léegi nii juge bi nga xamante ne moo ko war a juger waxu ci. Je pense que loolu mooy li ëpp solo, na juge bi convoqué ñi nga xam ne mooy les deux parties, d'autant plus que am na juge bu ñu nommé ci mbir bi, na convoqué les parties concernées, ñu juger ce dossier là, ñu vidé ko, ku nekk xam fooy féete. Ñi nga xamante ne ñoo tooñ ñu sanctionné leen, ñi am dëgg ñu jox leen seen dëgg.
D'accord, man li ma jàpp mooy que ne Ousmane Sonko, même bu fekkoon affaire bi complot la sax, moom ni mu toogee, ni mu répondre keroog, dëggal na boppam te wane na état bi ne ragalu dara. Yow ban jàngat ngay def ci li nga xamante ni Ousmane Sonko daal dina wax ne buñ rey xale bi? Est-ce que dina tax état reculer wala dara?
Xam nga maa ngi koy wax léegi, maa ngi wax léegi ne boo dencee nit mu ñëw di def interview mu ne bëgg naa xaru cinq fois, xaw ma plusieurs fois. Moi je pense pas que sama xalaat bu gàtt lay wax, yaakaaruma ne loolu Adji Sarr moo ko wax, dama gëm ne dañ ko wax loo. Te nit nag su la wax loo ne waxal ne da ngaa bëgg a xaru, suñ ma waxee ne bëgg na laa rey, du ma ko miim. Donc loolu moo tax ma waxoon tout à l'heure que ne maa ngi rafetlu position Baye Mbaye MC mi ne nañu jël Adji Sarr ñu delloo koy njaboot. Bu demee ci njabootam, lu ko fa dal après ñu mën a xam, mais su fekkee ne ci fii ci état bi moo ko di ko yor.
Mën na am mu am loo xamante ne ëllëg dina indi problème bu gën a rëy ci Sénégal, xamante ne dinañ ko regretter. Loolu daal laa ci mën a. Ousmane Sonko nag, il faut le dire, moom il n'a jamais flanché vraiment ci côté boobu. Yàgg na wane ne moom ragalul Macky Sall. Wax dëgg Yàlla nag, loolu moom mooy dëgg. Mu yàgg na wane tenir tête Macky Sall, ne ko: "Saa waay, su fekkee da nga maa bëgg a rey, da ngay ñëw rendi, deret yi tax sa loxo." Da nga ne: "Saa waay, yow mënuloo ma dara." Yàgg na ko wax en réalité. Maintenant, lan mooy réponse bi nga xamante ne nguur gi, Macky Sall, dinañ ko apporter? Et que man li ma gëm ba gëm mooy buñ ko koy apporter aussi, nañ ko apporter ci cadre bu légal, ci cadre boo xamante ne du loo xamante ne dana taalaat réew mi, suñ ko mënee waxee noonu noonu. Parce que am na politique, mën nañ am ay réponse politique, mën nga attaque politique, ñu répondre. Mais suñ demee bëgg utiliser des armes non conventionnelles, loolu yu mel noonu day taal réew. Te am na lu ñu ci jot a ñam ñun En Marche. Je pense que xam nañu bu baax lan mooy réew bu tàkk. Je pense que doyal nañ ci ñi nga xamante ne nii ñooy Sénégalais yi bëgg réew mi, xam nañ ne lii moom li ñuy ñaan mooy mu bañ fi amati.
Voilà, li ñu jëlee woon ci waxtu jeex na. Sidi, amoon nañ plaisir dalal la ci suñu plateau Kaolack Info.
Ma leen di remercier, Fallou, yow ak Fatou Kiné, di leen remercier, di remercier techniciens yi ngeen àndal ci liggéey bi, di saluer vraiment liggéey bu rafet bi ngeen di def.
Merci.
Di leen remercier ci invitation bi, di nuyu suma waa rédaction, waa Les Échos à Dakar, di leen remercier. Merci beaucoup à tous.
Jërëjëf. Mu mel ne loolu la ñu indiloon. Di gërëm tamit bu baax sama concert bi nga xam ne moom laa seqoolal tey plateau bi, muy Fatou Kiné Sow. Mu nekkoon Sidi Djimi Ndaw, nekk journaliste, analyste politique, moom lañ dalaloon tey ci suñu émission. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi, di gërëm bu baax équipe technique bi nga xamante ni moom Moussa Sall moo ko jiite, équipe bu Kaolack Info bi yëpp tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax ci li nga xam ne moo di njàppandalu xabaar yi.